Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk. Di leen ñaan ngeen gën di wéy di abonné ak yaatal vidéo yi ngir njariñ li mën a yaatu ba daj fépp, ngir lool rek mooy suñu yéene, mu ñëpp jariñu ci, rawatina ñi nga xam ne dañuy def bac, surtout arabo islamique bi. Te ngeen gis ne bu ngeen leen yónnee vidéo yi ñu jariñu ci, ngeen yónnee leen ko. Di ñaanal aussi bépp candidat, képp kuy def bac, Yàlla defal la ndam ci examen yi nga xam ne moom lañ jublu, ñu kenn ku ci nekk am bac bi avec mention yu kawe lool, kawe sa njort, te mu doon it li gën ci ñëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Niñ ko defee woon ci taarix, noonu lañ koy defee ci géographie. Nan lañ ko defee woon ci taarix? Mooy leçon yëpp mën nañ ne ci taarix def nañ ko ay vidéo, leeral nañ ko, xool nañ point ya nga xam ne jàpp nañ ne képp ku bëgg a wax ca mawdu boobu noonu mënta ñàkk nga laal ko wala nga indi ca, ñu daal di koy leeral. Njëkk nañ ko ci alxarb al alamiyatul ula, sawra rusiya, def nañ ko ci usbatul umam, azmatul iqtisadiya, def nañ ko ba ci alxarbul barida, xadiya Palestine, yëpp def nañ ko. Kon képp koo xam ne seetaan gu ko, mën na dem seetaan ko ngir man ci gën a jariñu. Waaye bi ñu paree, joxe nañ benn exemple, wax nañ it, wane nañ nan la ñuy defee taxlil ci nasu taarix. Maanaam buñ la joxee benn texte boo xam ne ci taarix laaju, nan nga koy taxlilee bu fekkee da ngaa bëgg a jël loolu ñuy wax taxlil. Loolu it def nañ ko, yaakaar nañ ne leer na ndax joxe nañ ci ay exemple. Kon képp koo xam ne seetaan gu ko aussi mën na dem seetaan ko. Ahdaas yooyu nga xam ni mu toftalee, nga xam la ca xew ak ban moo jiitu, ban moo ca tege, lu am importance la. Moo tax jamono bu nekk rek dañ leen koy fàttali, ndaxte loolu dina tax buñ la joxee benn mbir nga mën a comprendre question biñ la jox mooy lan, ci lan lay wax, nga mën a xam it fan nga ciy duggee ak fan ngay yem, maanaam fan ngay tàmbalee ci wax ci, fan ngay yem. Ci gàttal mooy nga xam nan nga koy tontu ak lan nga cay tontu, ndax loolu mooy li ci ëpp solo. Di ñaanal ñëpp tawfiix. Noonu lañ koy defee tey ci géographie. Defoon nañ ko ci awlama, mu doon leçon boo xam ne dañuy jàpp ne mooy ndeyu géographie. Li tax mooy dafa bokk ci leçon yi nga xam boo ko comprendre dëgg da ngay mën a wax ci géographie lu bari, ndaxte li dafa laal lépp. Moo tax ñu ngi leen di ñaan aussi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Tey nag ñu dikk ci al ittihaadu al europi. Al ittihaadu al europi yëkk jékkiwul rek agsi fi mu agsi, am na fu mu jaar ba doon al ittihaadu al europi. Waaye bu ñu xoolee ci atum 1957, am na benn muahada bu amoon, ñu di ko woowe muahadatu Roma al ula, mu amoon 1957, ñu jàpp ko bu baax. Booba muahada boobu lan moo ko taxoon a jóg? Mooy sos benn mbir, mooy asuuq al europi al mushtarak. Booba moom lañ bëggoon a sos benn, man nga ne marché boo xam ne réewu Europe yi ñoo koy bokk, ngir mën a jàppalante ci wàllum économie, ci wàllum ay marchandise, ci wàllum ñoo xam ne ay main d'œuvre, ci wàllum ruusul amwaal, ñoom ñi nga xam ne ñooy réewu Europe yi, ngir mën a jàppalante ci loolu. Loolu moo taxoon ñu sos ko ci atum 1957, mu tuddoon asuuq al europi al mushtarak. Léegi nag ñu dem muahada boobu noonu nga xamoon moo amoon atum 1957. Biñ ko sosee, mën nañ ne dafa am six réew yoo xam ne ñoom ñoo ci bokkoon. Bokk na ci six réew yooyu noonu mooy Italie, France, Allemagne, Belgique, Hollande ak Luxembourg. Bu ñu xoolee Belgique ak Hollande ak Luxembourg, ñoom la ñuy woowee duwalul bilox. Duwalul bilox mooy Belgique, Hollande ak Luxembourg. Ñooñu ñoo ci bokkoon ci jamono boobu noonu. Léegi nag ñu dem ba mu yàgg, ñu bëgg koo yaatal. Ñu bëgg koo yaatal. Ci kañ lañ ko commencé yaatal? Danañ ci ñëw incha allahu rabbi. Ngir lan? Am yeneeni réew yoo xam ne dañuy ñëw adhéré wu ci biir seen programme wala seen organisation boobu noonu. Waaye nag ñu fàttali ko ne muahadatu Roma al ula bi nga xam ne amoon na atum 1957, booba asuuxu al europi al mushtarak la tuddoon. Léegi nag ñu dem ba mu yàgg, ñu daal di koy bëgg a changer ci atum 1992, muahadatu Maastricht. Muahadatu Maastricht boobu noonu ci atum 1992 la am. Ci la ñu sos, maanaam ci lañ def li ñuy wax ay réforme, maanaam ngir yeesalaat mbir mi. Léegi nag booba bokk na ca la taxoon ñu sos ko, muy mën a yaatal, mën koo tuddee aussi al ittihad al europi, ndax bu njëkk ba asuux al europi la tuddoon, boobu moom la tuddoon. Waaye nag léegi mi ngi commencé tudd al ittihad al europi ci atum 1992.
Ci muahada boobu nga xam ne moo amoon, muy muahadatu Maastricht. Réew yu bari nag daal ci bokk. Mu doon muahada boo xam ne waaye bu nazam benn organisation boo xam ne iqlimiya la, siyaasiya wa iqtisadiya. Ñu fàttali ko, bu njëkk iqtisadiya la woon, mooy bu njëkk bi muahada bi nga xam ne moo amoon atum 1957 boobu iqtisadiya la woon, ci wàllum économie la doon dox. Mais nag dem na ba mu yàgg mu doon iqlimiya siyaasiya boo xam ne réew yu baree bari dañ ci adhéré wu, mu tolloon ci 27 réew. Bu ñu xoolee bu njëkk ba nombre bi ak siwutoon foofu noonu ci 27 bi, mais léegi agsi na ci 27 ci atum 1992. Waaye nag biñ ko sosee ba ci atum 1993 ci la commencé ab liggéeyam ngir lan mën a réewi Europe yi mën a dimbalante ci côté économie ak côté politique. Waaye bi loolu amee ba nga xam ne mi ngi commencé dox normal, am na ay injaazaat, maanaam am na loo xam ne moom la réussir, am na loo xam ne moom la liggéey, am na bilan ci gàttal. Bokk na ci bilan boobu noonu, ñoom dañoo amal lu ñuy wax benn moom la buñ tuddee euro. Yaakaar naa ne ku nekk xam na ko. Euro boobu noonu ci liggéey Ittihad al Europe la am, mooy bi Ittihad Europe yi amee ci la ñu créé benn monnaie bu tudd euro. Waaye tamit ci seen muahadaat yooyu, surtout muahadatu Schengen, ci la ñu amalee benn kii boo xam ne réewi Europe bi kenn ku ci nekk da ngay mën a dem, maanaam da ngay mën a jóge ci dëkk mën a dem ci beneen dëkk ci lu dul maanaam ñu lay laaj passeport wala yu demee noonu, wala ñu lay fayloo ay taxes yoo xam ne étranger bi lañ ko war a fayloo. Mooy dañoo boole seen xuduud yi, nga xam ne mel na ne xuduud amatu fa ci seen biir. Loolu bokk na ci seeni liggéey. Bokk na ci loolu tax nañu bokk ci puissance économie yi, maanaam ñoom boo xoolee ci wàllum économie lu ci baree bari dañoo bokk ci réew yi nga xam ne ñoo ci gën a avancé, moo xam ci côté mbay mi, tijaara, moo xam ci côté sinaa mooy industrie, moo xam aussi ci côté falaax bi. Yooyu yëpp dañ ci am ay position yoo xam ne yu am solo la. Lan moo ko waral? Al ittihaadu al europi. Aussi tax nañu am ay muassasaat yoo xam ne yu am doole la, yoo xam ne ñëpp xam nañ ko ci àddina bi, danañ ci ñëw incha allah. Waaye loolu lépp nga xam ne al ittihaadu al europi liggéey na ko, teewul mu am ay problème, ay défis yoo xam ne moom lay jànkoonteel, waaye taxaddiyaat. Bokk na ci loolu tafaawutu tanmiya, maanaam bu ñu xoolee Europe dafa séddalikoo, mën nga ne seen réew yi ci ñaari côté, ñoo xam ne ñoom seen économie dafa am doole, ak beneen côté boo xam ne seen réew mi seen économie amul doole. Loolu aussi bokk na ci problème al ittihad al europi. Bokk na ci azmatul hijra, mooy hijra yi nga xam ne xayra charan yi la, mooy comme niñ koy defee di dugg ci mbëkk mi, yooyu noonu aussi bokk na ci seeni problème. Waaye bokk na ci seeni problème aussi azmaat yi nga xam ne dafay am ci côté économie, mooy day laal économie, surtout lu ci mel ne Covid 19 ak yu demee noonu. Bokk na ci loolu aussi ci côté siyaasa, nga xam ne seen biir réew ñoom dañuy am ay problème lu ci mel ni extrême droite, yaakaar naa noonu lañ koy tuddee, yooyu it bokk na ci seeni problème. Waaye atayaaraat alxawmiya mooy day laal sax ci kii bi extrême droite boobu noonu, soo atayaaraat alxawmiya boobu nga xam ne ñoom seen biir réew dañ ciy am problème, mooy réew Europe yi wuute gi nga xam ne dañ ko wuute ci côté peut-être yu ñu gëm ak ci yu demee noonu. Loolu bokk na ci yi nga xam ne bokk na ci taxadiyaat yi nga xam ne al ittihad al europi da koy jànkonteel. Waaye nag ci yooyu nga xam ne muahadaat yooyu ñu doon tudd léegi, am na yeneen yoo xam ne moo doon am. Léegi ñu dikk ci muahadaat yi nga xam ne ak ittifaaqiyaat yi nga xam ne al ittihad al europi amal na ko, ñu wax leen nan la tudd, ban at la amoon ak fan la amee woon ak ci lan moo doon yëngoom, lan moo taxaloon ñu amoon ko. Muahadatu Roma al ula mooy boobu ñu doon junj sànq te nga xam ne suuxul Europe yi mustarak boobu noonu ci la juddoo woon. Mi ngi amoon 25 mars 1957. Boobu six réew ñoo ci bokkoon, muy Allemagne al Gharbiya, France, Italie, Belgique, Hollande, Luxembourg. Mooy Allemagne al Gharbiya, France, Italie, Belgique, Hollande, Luxembourg. Lan moo taxoon ñu sos ko? Mooy mën a maanaam mën a taxaw, mën a dimbalante ci wàllum économie. Booba looloo taxoon ñu sos ko. Am beneen muahadatu bu ñu naan muahadatu Schengen 1985.
Boobu mi ngi amoon 14 juillet 1985. Fan la amoon? Ci benn village buñ naan Xariyatu Schengen. Xariya boobu noonu wala village boobu fan la nekkoon? Mi nga nekkoon fu ñuy wax Luxembourg. Luxembourg la nekkoon. Waaye nag ci atum 1995 ci la commencé liggéeyam. Kon ñu jàpp bu baax a baax ne 85 ci la muahadat bi amoon, mais programme yañ fa tënkoon, lañ fa amaloon ngir mu mën koo doxal, Ittihad européen mën koo doxal, mi ngi ko commencé doxal ci atum 1995. Bokk na ci loolu mooy izalatu al xudud ad daaxiliya bayna duwal al muwaqa. Mooy boo xoolee réewi Europe yi nga xam ne ñoo bokk ci biir al ittihad al Europe yi, kenn ku ci nekk sa réew ka fa dëkk am fa nationalité day mën a dem ci beneen réew ci lu dul muy ñu koy laaj passeport wala dara. Comme tey niñ ko mën a defee ci CEDEAO, yow mi yor carte d'identité CEDEAO nga mën a jóge Sénégal dem Gambie te doo la am passeport, nga mën a jóge Sénégal dem beneen réew boo xam ne dafa bokk ci CEDEAO te doo am passeport. Noonu la demee. Mooy kii dafay mën a jóge Luxembourg dem France te du jar muy am passeport boo xam ne dañ ko maanaam du am passeport boo xam ne bu ko amul dañ naan du mën a dugg Luxembourg. Bu fekkee doomu Luxembourg la rek day mën a dem France comme noonu. Muahadatu Maastricht aussi ci muahada yi la bokk, mu ngi amoon atum 1992, 7 février 1992. Moom aussi biñ ko sos, biñ ko amee, bi ñu amalee muahada boobu 7 février 1992, mi ngi commencé ab liggéeyam 1er novembre 1993. Bokk na ci li taxoon nag ñu sos ko mooy tasis al ittihad al europi rasmiyan, mooy al ittihad al europi daal di commencé nag am carrément, maanaam mu doon lu ñu reconnaître. Parce que bu ñu fàttali ne la ko jiitu booba ci wàllum économie rek la doon dox. Aussi bu ñu xoolee mi ngi tudd asuuxu al europi al mustarak. Léegi nag bii nii dafay commencé du yam rek ci iqtisaad yi, waaye dafay laal wàllum économie. Kon bokk na ci li taxoon ñu sos ko. Waaye tamit am benn xaalis boo xam ne ñoom ñoo koy bokk. Te muahada bi bokk na ci mën nga ne yëpp solo. Li tax mooy dafa jëlee réewi Europe yi ci maanaam asuuqu Europe mustarak yóbbu leen ci al ittihad al europe yi. Mooy lan? Da leen a yóbbee jëlee ci jëflante ci wàllum économie rek, daal leen yóbbu ci jëflante ci wàllum économie bu ànd ak politique. Maanaam ci côté politique ak ci côté économie yëpp dañ ci commencé di jëflante. Am benn muahada aussi bu ñuy wax muahadatu Roma Asaniya. Muahadatu Roma Asaniya boobu noonu ismu rasmi bi mooy ismu turam bi nga xam ne moom lañ reconnaître, muy tudd muahadatu tasiisu dusturu Europe yi. Ndax ci atum 29 octobre boog 2004, atum 29 octobre 2004 ci lañu ko sos. Bokkoon na ci li sax li tax ñu sos ko daal di teg mooy benn dustuur boo xam ne dafay ñeel al ittihaadu al Europe yi. Bokk na ci aussi li tax ñu sos ko muahadaat yi nga xam ne moo doon am ñu daal di koy def benn, maanaam daal di koy boole, mooy tawxiidu al muahadaat as-saabiqa fii wathiqa waaxida. Loolu bokk na ci li tax ñu sos ko. Waaye tamit bokk na ci li sox ko mooy seen mu asasaat yooyu noonu ñu daal di koy dooleel. Loolu it bokk na ci li tax ñu sos ko. Waaye nag dafa échoué. Kañ la échoué? Dafa échoué ci benn référendum boo xam ne ñu ngi ko doon amal France ak Hollanda ci atum 2005. Boobu lañ ko sos, nga xam ne moom dam tàddaxul, maanaam mu jëlul li taxoon ñu kii ko, maanaam programme am doxul, amalu ko ci gàttal point ya nga xam ne moom lañ fa tënkoon. Waaye biñ ko jëlee it aussi dañ ko remplacer ak beneen, dañ ko remplacer ak beneen boo xam ne moo ngi tudd muahadatu lis kii nu mu tuddati Lisbonne. Lisbonne yaakaar naa noonu la tur dëkk bi tudd, tur bu siiw la ci Europe. Muahada boobu mi ngi amoon 2007. Boobu noonu moom moo remplacé muahadatu Roma asaniya boobu, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ba tey ñoom maanaam ittihadu al Europe yi, loolu nga xam ne moom la def, muahadaat yooyu nga xam ne moo am seen diggante ak tamit yooyu nga xam ne moom la réalisé, mooy injazaatam yooyu noonu, teewul am na leneen loo xam ne moom la ñuy xaar ci moom, moom la ñuy waaj a ñëw nii, muy lan? Taamiqu at takaamul as siyaasi wal muassasaat yi, maanaam seen côté économie, seen côté siyaasa, seen côté aussi muassasaat yi ñu dooleel ko. Bokk na ci Yooyu aussi fexe ba am benn dépendance buñ ko mën a tuddee iqamat al ittihad difaa yi boo xam ne day aju ci wàllum Europe, nga xam ne ñoom duñu sukkandikooti aussi, maanaam duñu sukkandiku bu baax a baax ci xalfu NATO boobu nga xam ne amoon na. Bu ñu demee ci vidéo bi nga xam ne moom lañ doon def ci xarbul barida, dinañ comprendre lan mooy xalfu NATO boobu noonu. Maanaam bañ a sukkandiku gi nga xam ne sukkandiku nañ ko ci al wilayat al muttahida, loolu noonu dépendance boobu noonu wala bokk dépendance boobu noonu daal di wàññi ko ci ñoom, nga xam ne dañuy am seen doole bopp. Loolu aussi bokk na ci li nga xam ne moom la ñu xaar ci ñoom, ndax it ku ne xam ne al ittihad al européen, mën nga ne réew Europe yi seen dépendance ci al wilayatul muttahida, yaakaar naa ne kenn réeréewu ko aussi. Bu ñu xoolee seen parlement bi aussi, parlement européen, ñu daal di koy réformer, daal di koy defaraat ba nga xam ne dana gën a nekk lu démocratie aussi. Loolu it ñu ngi koy xaar ci al ittihad al européen, ndax bu fekkente ne si yaakaar naa yéen a ngi seetaan seen parlement yi, da ngeen comprendre bu baax li ñu wax. Waaye tawsiya al ittihad al européen mooy gën a yaatal al ittihad al européen, nga xam ne yeneen i réew daal ci dugg, lu ci mel ne Ukraine, loolu it bokk na ci seeni mbir. Waaye aussi taxadiyaat at tawsiya alxaaja li ta'hil hadihi duwal min xaysu siyaadat al qanun al iqtisaadi al xukuma at tawassu ka aadaati nufus fi muwajahati Rusia wa Siin fi jiwaari al européen. Kon bokk na ba say aussi ci li nga xam ne ñu ngi koy xaar ci Europe, waaye tamit ci seeni défi, maanaam seeni taxadiyaat yi leen di xaar, surtout ci côté yaatal gi, mooy yeneen i réew dugg ci. Bu ñu xoolee Russie moom parewul pour Ukraine dugg ci al ittihad al européen, waaye tamit Siin aussi problème la ci, maanaam Siin ak Russie problème lañ ci al ittihad al européen, maanaam nuñ ko mën a tuddee, taxaw nañ daal ci kanam al ittihad al européen, mel na ne al ittihad al européen mi ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Kon ci point bi nii buñ ko bëggee tënk, mooy ne li ñuy xaar ci al ittihad al européen mooy, wala bokk ci li nga xam ne avenir am mooy gën a yaatal ci wàllum adhésion ñi nga xam ne yenn réew yi bokk ci. Waaye bokk na ci aussi problème am mooy Ukraine mi nga xam ne bëgg na ci bokk, waaye mel na ne Russie ngi ci kanamam, Siin a ngi ci kanamam ci wàllum tawsiya boobu nga xam ne al ittihad al européen war na ko amal. Ak taxawul ar raqmi wa technologie bokk na ci aussi li nga xam ne moo gën a nekk ci kanamam aussi, def ay investissement ci wàllum zakaul istinaa yi, mooy lu jëm ci wàllum intelligence artificielle yi. Munafasaatu al wilayaat mutahida aussi ci la bokk. Ku ne gis na ne moom comme dafa dépendre lu baree bari daf ci wilayaatu mutahida, dana doon problème pour mu concurrence ak moom, ak doonte mi ngi concurrence mi ngi am, waaye concurrence ak Chine aussi problème la ci wàllum def ay ibtikaaraat, moo xam ci wàllum iqtisaad yu demee noonu, mooy li ñuy wax al iqtisaad ar raqmi, loo xam ne ci wàllum technologie la jëm, ci wàllum économie. Bokk na ci aussi at taxawul al bii. Buñ nee at taxawulu al bii nag, liñ ci jublu mooy ñoom dañoo tegoon al ittihad al européen, su ma juumul 2019, dañoo tegoon benn programme boo xam ne dafay jàpp 2050 ngir yóbbu Europe mu doon maanaam exemple ci wàllum économie, mu doon exemple ci côté yu baree bare. Bokk na ci loolu nag mooy ne lépp loo xam ne dafa yàq jaww ji, ñu daal di néewal jëfandikoo gi wala ñu dem ba jëlee ko fi. Bokk na ci niñ koy defee mooy fexe ba lu jëm ci wàllum oto ak yu demee noonu ñu doon électronique, nga xam ne doonatul léegi dafay jël gasoil wala yooyu, mais courant lay doon, nga xam ne dafay jouer ci li nga xam ne day tax jaww ji ñu mën ko sàmm. Waaye bokk na ci loolu aussi lu jëm ci wàllum mbay, bépp engrais boo xam ne dafa laal chimique wala yooyu noonu, daal di koy wàññi, daal di koy moytandiku bu baax a baax. Loolu bokk na ci aussi ci seen programme boobu noonu. Maanaam ci gàttal, benn programme la boo xam ne ñi ngi ko teg ngir Europe mën a doon exemple ci wàllum économie, moo tax ñu tuddee ko asafqatu alxadra al européen. Loolu al ittihad al européen moo ko tegoon, kenn ku ci nekk mën a dem gëstu ci. Bokk na ci aussi ci yi nga xam ne maanaam mën na régler problème seen taxadiyaat yooyu noonu nga xam ne ñi ngi koy jàmmaarloo, seen problème yi nga xam ne moom la ñuy jàmmaarloo, ak aussi li ñu xaar mooy.
Taxqiqu istiqlaali stratégiya. Loolu nag buñ ko waxee, bokk na ci yooyu mooy attabahi attaaxiya bi nga xam ne maanaam comme ittihad Europe yi wala boog réewu Europe yi ni nga xam ne dañoo dépendre ci Russie ci wàllum énergie, comme ci wàllum gaz beeg yu demee noonu. Loolu bokk na ci. Waaye dëgëral seen relation ak réew yi Afrique yi, loolu it bokk na ci li nga xam ne mën na leen a jëlee ci situation yi nga nekk, te it ñu koy xaar ci ñoom ak côté sarxul awsat bi. Waaye binaaw siyaasaat xaarijiya muwaxada li himayati al masalih al européen alamiyan, ñu daal di teg ay politique yoo xam ne kat dafay tax réewi Europe yi seen masaalix yi nga xam ne ñoom lañ am ci monde bi, mooy seeni intérêt yi ñu am ci monde bi aussi, ñu bañ mu bañ leen a rëcc. Loolu it bokk na ci li nga xam ne ñu ngi koy xaar ci ñoom. Tansis as-sinaat al askariya wal ghizaiya, loolu it bokk na ci ñu dooleel ci wàllum industrie bu jëm ci wàllum armée ak ci wàllum dund bi, yooyu it bokk na ci. Muwaajahat at taxaddiyaat ad daaxiliya mooy loolu ñu doon junj sànq yi nga xam ne dafa am ci seen biir, mooy li ci mel ne extrême droite genre yooyu nga xam ne seen biir réew dafa maanaam dañuy jànkonteeg ay politique yoo xam ne kat day mel ne dafay taxdiid lan seen démocratie ya. Loolu bokk na ci seeni problème, tey résoudre ko dina tax ñu gën a avancé. Tadiqu alfajwat al iqtisadiya bayna duwali shimal al ghani wal junub al sharq al aqal numuwan, loolu it junjoon nañ ko sànq, mooy bu ñu xoolee ci réewi Europe yi dafa am duwalu shimal ak duwalu al junub wal junub ak sharq. Mooy duwalu shimal yi ñoom ñoo gën a riche, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo seen économie moo ëpp doole. Waaye bu ñu xoolee nag janub bi ak sharq bi, seen économie moo gën a wàcc, moo gën a faible. Loolu bokk na ci seeni taxaddiyaat, tey résoudre ko dana bokk ci li ñu xaar ci ñoom. Kon ci gàttal, al ittihad al européen benn namuzaj farida littikaam bayna duwal, maanaam benn organisation la boo xam ne aussi dafa boole réew yu bare bari ci réew yi Europe yi. Tey li tax ñu booloo bokk na ci al iqtisaad ak siyaasa, ñaar yi bokk na ci li nga xam ne moo tax. Donte nag am nañ lu bari loo xam ne liggéey nañ ko wala boog réussir nañ ko, teewul am na ay problème yoo xam ne ñu ngi koy jàmmaar lool, maanaam ñu ngi koy jànkonteel. Te yooyu ñu doon wax sànq bokk na ci problème yi, waaye tamit ak solution yi, mooy ne lii dafa am, bu fekkee lu baax la nga dooleel ko mooy tax mu gën fee nekk, bu fekkee ab safaan la aussi nga xool li ko fiy jëlee nga def ko mooy tax mu jóge fi. Kon ci gàttal lii mooy al ittihad al européen. Ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen yoon, ci beneen jotaay, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.